Ku mu doon ci yéen am na responsabilité bu diis. Ku mu doon ci yéen na bàyyi xel démb. Ku mu doon ci yéen na fexe sàmmante ay kàddoom. Parce que ñëwu leen ci bopp réew mi ci façon bu yomb, waaye façon bu diis, façon bu kenn ku nekk da nga daalante woon kàddu yi ngor ak ki nga ko seqal. Kan nga ko seqal? Mooy population bu Sénégal. Population bi yëgoon ni dañu néewal doole seen démocratie. Population bi yëgoon ni ñi jiite woon dañu leen doon fowe tey fowe seen alal. Population bi yëgoon ni sentirul justice am. Population bi yëgoon ni bavure policière daf fi bari woon. Population bi yëgoon ni ñi am doole dañuy nappaaji ñi amul doole, nangu seen alal, séddoo seen suuf. Population bi yëgoon ni gars yi dañuy pàccoo seen alal ci ak maa tey sans pitié. Ñoo ñooy àndandoo am détermination. Ku mënul sa doom nekk ci wala sa jarbaat wala sa rakk dem ci front bi ngir defi manifestation. Pourtant du woon xeex de, mais manifestation bu ànd ak détermination pour wan ñi jiite woon ni leen dañu bëgg a changer li fi nekk. Comme dañu bëgg a changer li fi nekk, ñii ñooñu jox proposition, projet ak programme bu tax ñu bëgg a changer li fi nekk, parce que am nañu ci ñoom yaakaar. Ñooñu ñu am ci ñoom yaakaar tey dafa am ay kàddu yu ñu daalante woon ak ñun. Ousmane Sonko, Birame Souleye Diop, Abass Fall, Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ak ñeneen ñi ñu bokkaloon parti bi bari nañu lool. Wala Diouf Bodian, Yankhoba Diémé ak ñeneen ak ñeneen. Alors principe yooyu ngeen tegoon ci loxo Sénégal yi, kan moo aw yoonu wàcc principe yooyu? Kan moo narut a respecter principe yooyu? Kan mooy dawal sentiment bu mën a tax ñu yegg ci ñuy layam layam yi wala sax di maslaha ak système bi fi nekkoon, ba am ñenn ñoo xam ne tey amuñu benn tiitange ci anam bi ñuy gouverner, même bu fekkee dafa dëng, jàpp nañu ni tous du leen ci fekk. Pour lan? Et changement la ñu waxoon ak rupture. Et pourtant président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, reddition des comptes la jëkk a wax. Mu ni jub jubal jubbanti, yokkaat ci. Mu ni duñu nangu ku fawee alalu askan wi, yokkaat ci. Mu ni yéen a tànn lu weex balaa moo neex, kon fokk ngeen consommer lu weex. Lu weex mooy jub jubal jubbanti. Ku dëngal ñu teg la ci yoon, kenn dootul fawee alalu askan wi, waaye justice tegu ci aw yoonam. Bokk na ci li mu jëkk a woote moom président de la République, réforme ci wàllu justice, réforme ci administration bu Sénégal. Boobaak léegi nag, bu fekkee dañu jël la ñu dëxëñ dugal ko ci tiroir yi, moom lañ doon mus di diingatee nguur yi fi nekkoon. Ni Sénégal daal réew la moo xam ni boo soxlaa idée, xalaat bu ñor, stratégie, demal ñu tàggat la ci, ndax ñoom bu ñu noppee dañ ko dugal seen ay tiroir. Yow nag mun nga jël bénéficier ko ngir taxal ci am réew. Alors tey jii loolu lañu yaakaar ngeen intervenir noonu, muy gestion bu dëgër, bu tegu ci fulla, fayda, rigueur, bu soppi Sénégal. Bu ñu bëggee toog di layam layam yi, di traîner les pieds, di yeexal yëf yi, naan dëkk bi dëkku jàmm la ak démocratie, di bañ ku la ŋàññi te ñu ŋàññoon la démb ba nga nekk ci kaw nguur, dafa am laneen lu ciy am. Bàyyi leen xel askan wi, waxoon naa leen ko ci njàlbéen ni leen ñi leen fal nañuy bàyyi xel ci yéen, ndax ay kilifa yu ñu war a jàppale ngeen, waaye bàyyi leen xel yéen itam ci ñi leen fal, ndax bu ngeen lajjee ñi leen fal am gàcce. Kon fokk ngeen xoolaat nataal yi. Bu leen nguur soppi mukk wala doxalin. Li lay rasul dañu mus di wax duo mais pas dualité. Mbaa duñu doon chercher dualité, dañuy bëgg am ndam, mbaa ñu bëgg am raison ci suñu kaw. Subhanallah, googu gàcce day am nay patriotes yu ko antanul. Bu ko jigéen jar ni xaalis, bu ko gestion jar, bu wut lu neex keneen jar loolu, bu ko nooyal jar, assumer leen te foncé ngir jubbanti Sénégal ak buddi reene système bi fi nekkoon te yàgg lool. Mbaa xamoon ngeen ni du yomb ci yéen, war ngeen ci bàyyi xel, ndax biroon na leen ni système bi ngeen fi fekk ak ay reenam, bu ngeen leen naree buddi mën nañu egg sax ci féewale leen, bu leen ko accepté. Delluwaat nañ ci base parti bi ni ko Ousmane Sonko waxee, ngeen ŋànk ko, dooleel ko, dëgëral ko. Bu ngeen defee lu safaanoo ak loolu, Sénégalais yi daañu am lu leen metti. Ah non, loolu mënta nekk. Li way kenn doo wax naan sama gént biig gi Yàlla bu mu nekk dëgg. Yàgg naa wax nii fokk ngeen sàmmanteeg li ngeen digoon askan wi ci wàllu coppiteef, ci wàllu force, ci wàllu radical, ngir mën a buddi système bi fi nekk, parce que dañoo bari pexe te am melokaanu kàkkatar nu leen neex mel. Des fois ñu adopté wu ak yéen Ba ngeen foog ni yéen a leen di tax di noyyi, dañ leen di nax. Ci méthode dong la ñu nekk ngir fexe ba li ngeen bëgg muy projet bi du samp. Bu fekkee dem nañu tey bay gis ay nit yoo xam ni daa soppeekuwul ci ni ñu doon doxale démb ak tey. Baykat yi nekk ci àll bi jooy, waxuñu ci wax wàllu ndox mi, kenn lijjantiwul ndox mi. 2 at daanaka waxu leen ci ndox mi. Non, incroyable. 2 at daanaka problème foncier di gën a yokku, incroyable. 2 at daanaka ñi sàcc ni xoj ji toog di def lu leen neex, am ñu làqatoo nguur doon ay intouchable. Ndax lan? Du loolu ngeen ñu digoon, du tiraillement ngeen ñu digoon, du fitna, du xeexoo. Et jàpp naa ne sax nekku fi nag. Am na ay responsable yu mag yu nekk ci yéen yu mën nañu lu narut a dox ci parti bi ñu doxal ko ci wàllu jubbanti, médiation, boole, benno, suude, taqale, ngir dooley projet bi mën a buddi reyne système bi. Fulla nag la laaj ak détermination ak bàyyi xel askan wi def lu nekk. Ousmane Sonko wax na ko muy kàddu yu am solo: mënoo tëdd nelaw fàtte ñi dee ndax bëgg dëkk bi am liberté ak démocratie. Nguur day soppiwaate, mais mënuñu soppeeku te xaju fi. Comme loolu am nag, foncé leen liggéey ngir ñu buddi reyne système bi teg waa Sénégal natt bi ñu dunde tey.